Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, séddalib ndox bi foofee ca Ngekoox fase nañ ko jëlee ci ASUFOR jox ko waa lii di Sen'Eau. Loolee tax na nag ay kàddu daal di jóg foofee di sàkku rek ñu daal di saytu doxalin gi nga xamante ne ASUFOR yoroon na ko laataa ñu koy jox ko neen. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Benn kuréel bu ñu duppee seen bopp Pencum Sine Saloum, nekkoon ay ancien gouverneur ak ay préfet yu nekk foofee ca diwaan ba, ay fonctionnaires yu nekk en activité. Ñoom nag lu ñuy métti lu bokk na ci yenn génn yi nga xamante ne saa su ne politiciens yi ñoo ngi koy génn di xaxar ak ay ŋàññi doxalinu réew mi, ba tax rek ñoom ci seen wàllu bopp ñuy yëkkati ci ay kàddu. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono ASUTEX moom ci wàllu boppam di jàpp ne nag lii la di jëm ci wàllu couvre-feu bi waruñ ko yokk tey, waruñ ko yokk ëllëg, te nag nguurub Sénégal da cee war a am ab waxtaan ak sénégalais yi, ñu xool ana nees la ñuy def ba daal di ci andi saafara nu mu gën a gaawee. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Àddu ci mbirum mbas moome ak it la nga xamante ne moom mooy loraangeem, rawatina ña nga xamante ne ñoo doon ñaxtu foofee ca Yoff, boole ci njàng beeg njàngale bi. Niki tey ji am na ñu bëri ya nga xamante ne nag daal di nañ door, ñeneen ñi nag jàpp nañ ne fii lekk altine la ñuy door la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub njàng. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar contradictoire. Ganu bés bi ñu ànd ceeg kii di ñaari gan, Matar Diop ak kii di Cheikh Diop. Ñoom ci seen wàllu bopp nar a àddu ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub journée mondiale bi nga xamante ne dañ koo jagleel lépp lu jëm ci wàllub xeexub ñol ci mim réew, rawatina ci àdduna wërngal këpp. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Loolee jeexale ko wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi ak ay loraangeem, ban taxawaay lañ ci mën a am biti réew. 33 841 22 33, biir réew mi 88 lay doon 628 98 98. Alassane Wade moo féete ci xarale.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk aljuma, yemboog 26 ci weeru juin atum 2020. Xibaar yi ñu leen ko waxee woon, ñu doore ko dem foofee ca séddalib ndox mi ca commune bu Ngeko. Fi mu ne nii nag dañ ko fas yéene jëlee ci loxo ASUFOR jox ko waa Sen'Eau. Loolee nag tax na ña fay yëngu, rawatina askan wa, daal di ci yëglu, jàpp ne nag faw ñu daal di saytu doxalin gi nga xamante ne ASUFOR yore woon nañ ko ndox mi, ba tax rek laataa ñu koy jox keneen. Loolee nag daal di nañ ci janoog way taskatu xibaar yi ni ko tey jii, ñu ànd ceeg Babacar Sow.
Wàllu ndox mi ci diwaanu Ngexoox, di commune bu nekk ci département bu Mbour, dañ ko fas yéene jële ci loxo ASUFOR jébbal ko Sen'Eau, di loo xam ne lii andi na njàqare ci mouvement citoyen saytu Ngexoox, di mouvement boo xam ni ginnaaw bu mu doon jàkkaarloog waaye taskati xibaar yi mi ngi sànni yoox ni daal bëgg nañu saytu ASUFOR. Loolee tax na sax ba saytu Ngexoox di ñaan su fekkee yegsi nañu ci jamono joojee, nañu jël ñi doon liggéey ASUFOR dugal leen ci société Sen'Eau. Souleymane Jules Diallo, porte parole saytu Ngexoox, lañ ci déglu.
Te ñun dañ fi defoon benn manifestation pacifique. Ndoxum ñàkk dañ ko war a saytu ba pare. Suñu saytoo ASUFOR ba pare, après ñu doog a xam ban taxawaay la ñuy am. Transition boobu, jël ndox bi si loxo ASUFOR jox ko Sen'Eau, est-ce que Sen'Eau dañuy jëlaat ñoo xam ne ñoo doon liggéey ASUFOR? Est-ce que réseau boobu ñun suñ koy utiliser waat dina am loo xam ne dañ koy ndàmpaayee population de Ngexoox? Ñoo xam ne kat dañ fa def 10 at di liggéey ASUFOR, ñoonu kat xel nanguwul tey beneen structure ñëw mu nekk entreprise privée bu ñuy wooye Sen'Eau mu ñëw, mënuñu nangu dinañ leen mën a jëlee foofu di indi ñeneen. Donc ñun dañoo jàpp ne dañ leen war a intégré waat si biir Sen'Eau.
Ni ko saytu Ngexoox laajee neexul benn yoon ñi liggéey ci ASUFOR, ñoom ñooñee di ci andi ay leeral. Suñ sukkandikoo ci jëwriñ yore lenge yi ci ASUFOR bu Ngexoox, nee nañu daal waaye jëfandiku yu mosuñoo am lenn lu leen metti ci li ñuy séddalee ndox mi, donte sax ca ndorteel ba amoon na jafe-jafe. Fama Sarr, jëwriñ ji nekk ci boppu ASUFOR bu Ngexoox.
Ñu ngi jël presque service en janvier 2013. Ñuy laaj ñu audité ASUFOR, peut-être dafa am loo xam ne leeru leen. Bu ñu ko audité dinañ am li ñu bëgg yépp, lu leer dinañ ko am, parce que ni ñuy liggéeyee, matukaay yi ñu yore permettre nañu lépp lu ñu bëgg a xam ñu xam. Kon amuñu dara lu ñuy nëbb. Pare na pour ñu audité ko, nañ ko audité, lépp loo xam ne leeru ci ñu génnee ko. Musuñu ma reproché dara, parce que bi ma ko jëlee dafa nekk ci ay difficultés. Dawal nañu 3 à 4 ans yoo xamante ne mënuñu subvenir à nos besoins. Moo tax comité directeur ñu ngi may dégg, kenn mësuma ci wax leen loo xamante ne lu leen leeru. Dañ leen présenté bilan bi, bu ñu leen ko présenté dañuy encouragé, wax ne nañu continuer. Dëkk bi ndox mi nit ñi doon plaindre aussi, vraiment ku ne gis na ni am na amélioration.
Babacar Sow dañ ca jokko kenn fii ci Mbour pour Sud FM.
Bàyyi ko Mbour dem ba ca Saloum. Foofee kuréel gu ñu duppee Pencum Sine Saloum daal di boole ay gouverneur ak ay préfet ya nga xamante ne nag dañuy noppaleku ci seen wàllub liggéey wala boog dañoo dem à la traite, nekkoon ca lu ñu doon duppee Sine Saloum. Bokk na ci ay fonctionnaire Yu nekk ci mim réew ak ca biti réew, ñoom nag la ñuy mettitlu bokk na ci yenn politiciens yi nga xamante ne saa su ne ñoo ngi génn di ŋaññ ak a xaxarante. Loolee nag jàpp nañ ne newut la nga xamante ne moom moo gën ci mim réew. Képp ku nekk boo ci amee la nga xamante ne gis-gis bu jaarut yoon la, boo ca dindee kàddu nang ci teg yeneen yi nga xamante ne day defar. Loole la ñu daal di yëkki ni tey jii Mbagnick Ndiaye nekkoon gouverneur bu Ziguinchor, nekkoon fa itam ca Saint-Louis, moom moo nekk seen njiit. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Wax ji dafa doy muy critique yi ci presse beeg fu nekk ñuy weet, ku nekk di wax di commenter, te kenn du def un acte concret pour dugal sa loxo ci la construction du développement. On croit que un ministère de l'agriculture, un ministère de développement industriel doy nañ pour développer un pays. Dans les pays développés, structure administrative yooyu amoon nañ, waaye ils ont pensé à la création de capitaines d'industrie, des gens porteurs de projets pour créer des richesses. Waaye xëy sol sa mbubb mu rafet, dugg fu salle de rédaction ne nga dem wax fa ñaari baat yoo xam ne en général day xamb di yàq. Loolu du indi développement économique et social. Opposition mun na doon rek la critique criticienne. Opposition dafa war a doon une critique objective, une critique contributive buy indi dara. Critique buy indi dara moo baax ci opposition, mais critique boo xam ne bii booy critiquer, léeg-léeg nga boole ci lu ci bokkul pour te donner une bonne conscience, pour donner beaucoup de force. Cette façon de critiquer là n'est pas la meilleure. Il faut une critique objective et contributive. Bés boo jëlee nguur gi nga mun a xaar yooyu ñu indi la une critique objective et contributive. Mais la critique criticienne qui consiste à tout détruire sur son passage, ça c'est du nihilisme et c'est négatif pour l'avenir des sociétés.
Loolee di kàddu kii di Mbagnick Ndiaye, nekkoon fi gouverneur foofee ca Ziguinchor ak ca Ndar, moo jiite li ñu duppee pencum Sine Saloum. Kàddu yooyu nag moo ngi ko yëkki ginnaaw bi nga xamante ne demoon nañ Fatick, Kaolack ak Kaffrine ngir rek jox gouverneur ya fa ak préfet ya la nga xamante ne moom mooy seen njàppale ci wàllub xeex gu ñuy xeex lile di mbas mi. Ña nga xamante ne ñoom ñooy yëngu di jëfandiku lépp lu jëm ci wàllub lii di TIC, di technologie de l'information de la communication, di xarala yu yees yi, ñoom nag ànduñ ci tey ñu daal di yokk la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub état d'urgence. Ba tax daal di nañ bind benn bataaxel jagleel ko njiitu réew mi. Association boobee nag gis nañ ne dogal googee ñu jël ci wàllub mesure d'urgence boobee nekkut, état d'urgence bi nekkut la nga xamante ne am na njëriñ, te la nga xamante ne moom mooy andi njëriñ ci mim réew foofu ñu toog daal di ko penco. Ndiaga Diouf lay wuyoo, ñu teewlu ko Adama Ndione.
3 weer mi ngi nii bi fi nguuru Sénégal indee li ñuy tuddee état d'urgence. État d'urgence bi ak yelleefu askan bi day wàññeeku, doole nguur gi gën a yokk. Li ñuy seetlu nag ne biñ ko fi indi, ñi amoon feebar bi ñi ngi tolloon ci 79 ci mois de mars, te tey ñi ngi ci mois de juin, lu ëpp 6000 personnes am nañu ko. Loolu li muy wane kat que dogal boobu nguur gi jëloon du dogal boo xam ne efficace na pour mën a xeex feebar bi. Rax ci dolli, feebar boobu day gën a naxasal ak yelleefu doomu aadama. Boole si kat ne askan bi dootul mën a jóg di wuti koom-koom, di liggéey pour mën a faj seeni aajo. Loolu moo tax ñun ñu xalaat ne kat yokkaat li ñuy wax état d'urgence nekk loo xam ne baax na ci Sénégal, baax na ci askanu Sénégal. Moo tax ñuy ñaan nguurug Sénégal bu mu jébbal Assemblée nationale benn bataaxal pour laaj ñu may ko mu yokkaat li ñuy tuddee état d'urgence pour faj feebar bii nga xam ne moo nekk Sénégal. Li ko gën a mën a def mooy que nguurug Sénégal waxtaan ak askanu Sénégal. Loolu bu ko defee, askan bi dina jël xeex bi def ko xeexam. Te pour askan bi def ko xeexam nag, loolu doo ko amee ci jaay doole ak jiital policiers yi ak jiital gendarmerie ak jiital coercition. Loolu ni nga koy amee mooy nga waxtaan ak askan bi, ñu tuddee ko une bonne stratégie de communication, pour que ñu xam ne kat lii nguur gi bëgg dafa baax ci ñoom, moo gën ci ñoom, te mooy tax mu leen di aar. Moo tax nag ñuy wax ne nguurug Sénégal na def ay jéego pour xool naka lay mën a waxtaan ak askan bi. Te pour waxtaan ak askan boobu nag, daf si jiital ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc si yoon, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc si gëstu, ñu koy tuddee universitaires yi. War na si jiital ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc si jàngale diine bi, war na si jiital cosaan bi. Ñëpp la si wàllu boole pour ñu waxtaan. Boole boobu nag, pour mu mën a am nag, du si doole lañ koy amee, mais si waxtaan. Moo tax ñuy ñaan nguurug Sénégal bu mu yokk li ñu tuddee état d'urgence, parce que baaxul si askan bi.
Baaxul ci askan bi. Xeex gi ñuy xeex li lee di mbas mi, ñetti centre ya nga xamante ni ñoom ñoo gën a mag te nekkuñ ci biir lopito yi, la ca ëpp lii di l'armée bi moom moo koy daal di saytu. Loolee nag gis nañ ne lu toll gën gaa néew 400 lal ñoo nga fa. Personnel armée bi itam gis nañ ne moom moo nekk ci hôpitaux yi te moo ngi xeex, du sumb na loxoom ci xeex gu ñu xeex li lee di mbas mi.
Taxawaay boobee nag, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub wërgu yaram ci mim réew daal dina ko rafetlu. Kàddu yooyu ki ko yëkkati di docteur Abdoulaye Bousso, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub centre des opérations d'urgence sanitaire. Ñu teewlu ko xaddi seen.
Centre bi benn centre moom lañ naan centre de traitement extra hospitalier. Ci wàllu xeex mbas mi, dañu commencé woon di jël maladie ci l'hôpital. Donc bi ñu demee ba nga xam ne suñu l'hôpital yi commencé woon na fees, si la ñu xalaat ni il faut ñu am yeneen bërëb yoo xam ne dinañ fa yóbbu maladie, bërëb yoo xam ne dañ koy aménager, yóbbu fa ay docteur, yóbbu fa matériel bi nga xam ne moo tax ñu mën a faj maladie. Te fi ñu nekk fii ci hangaru aéroport Léopold Sédar Senghor bi mooy sët bi nga xam ne moo njëkk bi ñu tijji pour jël en charge maladie. Te bu ñu xoolee ci Sénégal, am nañu juróom-ñeent yoo xam ne comme nii la mel. Ci l'armée bi moom jàppale nañu ci ñett yi gën a mag, mooy bi nga xam ne mi ngi Guéréo, bi nga xam ne mi ngi Thiès ci base aérienne bi, centre d'entraînement tactique bi, ak bi nekk fii. Donc loolu lu am solo la, parce que bu ñu dajalee ñetti bërëb yooyu rek, am nañu lu ëpp 400 lal yoo xam ne nañ fi jël en charge maladie. Donc mu nekk jàppale bu am solo boo xam ne l'armée bi jox na ko ministère de la santé ci wàllu xeex mbas bi. Di wax aussi ni l'armée bi jàppale na bu baax aussi ci yeneen bërëb yi, mooy ci yeneen gox yi. Touba am na docteur yoo xam ne l'armée bi lañ jógee, ñu ngi ñuy jàppale, mais également yeneen sites yoo xam ne ñu ngi ci Ndakaaru ak feneen, comme hôpital Diamniadio, l'hôpital Dalal Jàmm, yoo xam ne am nañu fa ay soldats yoo xam ne ñu ngi fa di jàppale waa ministère de la santé ci wàllu mbas mi. Donc di rafetlu ci turu ministre de la santé vraiment liggéey bi nga xam ne amal nañ ko ak waa ministre des forces armées, ba pare di si dolli Touba ak hôpital bi nga xam ne armée bi déployé woon na ko fa, ba nga xam ne moo ñu doon may, comme dañu jëloon benn centre de santé di ko def centre pour mbas mi, ñu mën a faj population bi. Donc ñu ngi koy rafetlu vraiment, di la gërëm ci turu ministre de la santé.
Noone ginnaaw doxu nemmeeku gu ñu doon def foofee nag, ñu ñuy faj lu ñu am lii la di mbas mi foofee ca Yoff, mer ba fippu la ñu def na bu ñu ko sax, ginnaaw bi nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu forces armées ak commandant de la gendarmerie demoon na fa daal di leen nemmeeku. Ñoom nag mënatuñu dëkkoog seen bërëb boobee ñu jàpp ne dafa salte ba jéggi dayo xaddi seen.
Ci njeexitalu visite bi, ñuy génn angaaru aéroport Yoff, fa nga xamante ne ñi am feebar bi di Covid 19 fa lañ nekk, ab groupe xale yu góor taxaw ci fenêtre bi, takk seeni masque, di wax lu leen metti. Ñoom nag lu ñuy ñaawlu mooy condition yu ñuy dundee foofee ci biir. Ba tax na rek ñu doon wax ministre des forces armées lan moo leen metti. Moom moomu di ministre bi taxawul benn yoon ngir rek wuyu leen.
Même Poutine va donner 5 minutes aux gens qui sont malades.
Muy situation boo xamante ne lu ko waral nag, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur technique bu yor CTE bu Yoff, ñu war a defar foofee, xëy si wuñu, médecin colonel professeur Cheikh Tidiane Mboup.
Ñuy ñaxtu ci fenêtre bi, yaa ngi dégg ñu naan leen mbalit mi jëluñ ko. Mu doon loo xam ne sa site bi, ku nekk ak liggéey bi ngay def. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, di collecter mbalit mi ci biir. Mais Yàlla dafa def tey ci suba ñoom dañ yeewu xawoon banque seen loxo, parce que ñu mag ministère dafa am nu mu demee woon. Mais xam naa ne waa ministère ñëwoon nañ ci, waxtaan nañu ak ñoom, ay am nañ yaakaar ne li ñaxtu boobu léegi mu jeex, parce que ngoon si dañ reprendre seen liggéey.
Centre de traitement des épidémies bu Yoff nag ab bërëb la boo xamante ne ñu ngi fay fajee ñu am coronavirus te yóbbuñu leen ci l'hôpital ya. Mu ngi dalal nag 120 patient, ay góor ak jigéen. Bokk na ci centre yu gën a mag.
Centre bi 120, 70 góor ak 50 jigéen. Donc loolu mooy capacité totale site bi et actuellement c'est plein. À saa amee sortie rek dañuy wax nombre bu ñu wax ko SAMU ñu remplacer leen.
Ministre des forces armées doon amal doxub ñaxtu foofee ci centre de traitement des épidémies bu Yoff. Sidiki Kaba di rafetlu bu baax liggéeyu armée bi. Haut commandant de la gendarmerie moo àndoon ak moom, joxe na fa ay dons.
Joxe na fa ay don ci wàllub njàng beeg njàngale bi ginnaaw mbas mi ñu dooraat loole foofee ca CM Blaise Diagne. Gis nañ ne nag yëf yaa ngi doxee doxinu kakataar, ndaxte gis nañ ne am na gune yi nga xamante ne nag buñ ñëwee ba léegi si amut benn yoon bu ñu jàng, ñeneen ñi nag seen jàng demewut noonu. Aïssatou Gueye Ba.
Tollu nen ci 20 élèves ci digg l'école bi. Boo leen xoolee sax gis ne takk nañ masque, waaye dañ ko rek wàcce ci seeni baat teg si itam. Démb ba tey benn cours def ñu ko, te ñii Di personnel administratif bi daanaka joxuñu leen benn explication bu jëm ci loolee fii ci CEM Blaise Diagne.
Non, defaguñu cours moom heure yi moom, xam naa lundi rek.
Démb ba léegi.
Dem ba tey defuñu cours.
Ñoo ngi nii toog depuis 8 heures, ñoo ngi fi, benn prof ñëwul, classe yi tilim nañu.
Démb tamit noonu la woon.
Démb noonu la, tey noonu la.
Joxuñu leen explication?
Benn explication.
Mel nam professeur rek lañ fi dajal bi ñu yegsee, moom di ñu xamal ne léegi la jóge joxe ay cours.
Waaw, tey maa ngi nii génn nii, dama doon def cours. Donc avec un groupe, voilà, depuis démb bi ma jotee sama emploi temps commencé naa cours. Waa ci tey aussi maa ngi nii. Pause laa nekk nii rek, damay continuer defi cours.
Mais yow rek yaa fi nekk comme prof?
Non, am na ñu ñëw. Am na ñu ñëw, mais li des ñi des nag, voilà, kooku principal moom mun a xam ñi ñëw ak ñi ñëwul et cetera.
Moo lan moo tax ñëwuñu?
Non, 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 xam nga aussi en tant que collègue, donc voilà, loolu du ñoo koy gérer.
Waaye lu ci mënta am, kii di principal bu l'école bi di CEM Blaise Diagne buggu ci sax wax ba ñu ko tàllalee suñu micro.
Nous rendons compte à l'autorité et puis c'est terminé.
Ñu daal di dem fële ca lycée John Kennedy. Li am foofu nag bokkul ak li fi ñu jógee, ndaxte fii daanaka élèves yi takk neen masque te jàngalekat yi ñi ngi ci biir classe yi di def cours, teg ci itam daal di respecter li di port de masque bi, te sax daanaka tëral neen ab programme boo xam ne dina rek mën a gunge élèves yi.
Léegi nag boo fi buggee nekk di leen defal ay leçons ñuy bind, day metti ci ñoom, dafay diis ci ñoom, dafa tàng, xale yi seen xel yi dañu sonn, ñenn ñi seen xel yi nekkatul tellement ci jàng. Da ngay dem directement ci pratique bi. Ñun daal dinañ def suñu kent laay kàttan ba li nga xam ne ñoom ñëpp wax li ñu war a xam yépp ñu jox leen ko.
Ñu jox leen ko. Njàng bi foofee la ñuy des, dem ba ca Sédhiou foofee, ginnaaw bi nga xamante ne nag ni ki démb lu ñu naroon door njàng bi ak njàngale bi, taw mi moom moo ko daal di gantal. Kilifa ya fay yëngu ci wàllub njàng bi jàpp nañ ne nag ni ki altine gi ñu dëgmal lépp dina door nu mu waree, te gis nañ ne nag jàngalekat yi ak ña ñuy jàngal ñoom ñëpp dinañ ci sumb. Lamine Sila lay wuyo, moom mooy nekk secrétaire général bu inspection d'académie bu Sédhiou. Ñu teewlu ko ak Moussa Dramé.
Ndongo yi ñëw nañu, jàngalekat yi ñëw nañu, commencé nañ cours yi. Dëmb dafa tawoon. Dëmb boo jëlee 100 ndongo, 16 ñoo ñëw. Tey boo jëlee 100 ndongo, 85 ñoo ñëw. Donc mun nañu wax ni si jàngalekat yi moom daanaka ñëpp ñëw nañu. Ah, ñu ñëwul ñii dañu am tolof tolof, ñii dañu feebar. Donc mun nañu wax daal que Sédhiou fii, Goudomp, Bounkiling ak Sédhiou, département Sédhiou, njàngale bi commencé na, xale yi ñëw nañu. Matériel bi am nañu beneen dotation bu ministère yónnee, parce que am nañu 100 thermoflash, 100 lave-mains, 100 gel. Daanaka daal yokk nañu protocole sanitaire bu tey. Doxantu naa si yenn écoles yi, gis naa ni xale yi ñëpp sol nañu ay masque, gis naa ni booy dugg dañuy jël sa température, da ngay raxas sa ay loxo. Classe yi am na gel. Boo laalee jumtukaay boo xam ne ñëpp ñoo koy laal, maanaam ay craie, ay règle, da ngay laal ci gel bi. Protocole bi nit ñi ñu ngi koy respecté. Léegi nag dina am inspecteurs yi yu ñu yebal ci école yi, xool bu baax ndax protocole bi ñu ngi koy respecté. Yaakaar na daal que altine ñëpp ay ñëw. Defe naa altine ñëpp nañu nekk en place.
Ñëpp dinañ nekk en place. Bàyyeekoo Sédhiou dem ba ca Touba. Foofee musiba bi fa amoon ni ki altine gi ñu génn, gën nañ ci am lu ñu ci leer. Kooke di gardien boobee nga xamante ne nag dañ ko faatoon, ki jëf-jëf jooji, ginnaaw bu ko way takku der yi tegee loxo, jàpp na ne nag moom moo def loole, wante nag jàpp na ne xelam dara sikku ci. Ñu teewlu leeraay yi lieutenant Moussa Faye mi nga xamante ne moom moo nekk chef de poste ba, mu dellusiwaat ci njombe loole.
Alors bi ñuy accès, fekk nañ benn nit ku tëdd di deret bu wër bëri nag wër ko. Keneen ki mu ngi toog presque doo daf doon jooy naan rey naa nit, rey naa nit. Alors ñu conduire ko ci ñun. Boobu ñu ngi kër Sëñ Fallou. Ñu ne ko bon, noo ko rey? Mu ne en tout cas rey naa nit, rey naa nit, dofuma nag. Il a dit, foofu sax la commencé wax ne dofuma, dofuma de, mais rey naa nit, man maa ko rey, xam naa ne man maa ko rey. Ci jam-jam yi aussi, ci wetu baat bi amoon na ay jam-jam yu xaw a xóot. Waaw, avant que ñoo gis benn tracé boo xam dafa mel ni dañ koo rendi. Bi ñuy xeex, xam naa ne victime bi moo xaw a gagné, puisque moom moo ko dóor ay xeer ba waa ji daw. Bi mu dawee dem tëb miiru kër Sëñ Fallou bi pour rëcc, mais victime bi toujours xëy na loolu la Yàlla dogaloon, dem moom aussi def noonu fekki ko. Ñu commencé waat xeex bi. Gis na ne waa jaa ngi koy bugg a rey ak ay xeer, moom mu génnee paakaam. Bi mu génnee paakaam nag, ci la ko jam.
Ay jam-jam yu bëri avant mu ko rendi. Waaw, xëy na ci noonu dafa jàppoon ne waa ji dina ko gaañ, moo tax mu d'après ses déclarations mu génnee paaka bi après jàmmarloo ak moom. Wax na ne mos na def kaso ñaari yoon. Bii trafic de chanvre indien la woon, beneen bi vol de bétail.
Le contradictoire. Le contradictoire di wuute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Niki tey ji lu ñuy waxtaane bokk na ci bésu tey ji ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu xeex ak jëfandikoo drogue. Sénégal daal dina ci nas ay pexe yu bëri ngir rek daal di fexe wàññi loole. Kii ci addu ku njëkk ki bokk na ci Matar Diop, moo nekk coordonnateur comité interministériel de lutte contre la drogue. Ñu teewlu ko ak Babacar Samb.
Matar Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yow yaay coordonnateur kuréel gi ñu dippee Comité international de lutte contre la drogue, di kuréel gi nga xamante ni daan nañ koy teg ngir xeex lu jëm ci wàllum drogue fii ci réewum Sénégal. Ni ki aljuma ji ñuy daal di xumbal li nga xamante ni moo di bés bi ñu jagleel xeex lii di drogue ci àdduna wërngal këpp. Ban pexe wala stratégie la ñu daal di taxawal fii ci réewum Sénégal te yéen ngeen siy yëngu?
Waaw, stratégie bi ñuy taxawal Sénégal dafa nekk ci benn document bu ñuy wax plan stratégique national de lutte contre la drogue, boo xamante ni ci ndigalu chef de l'État bu mu joxoon gouvernement yi ci benn conseil des ministres lañ defaroon stratégie bi. Stratégie boobu si lañu ça concerne la période 2016-2020. Stratégie boobu nag ñeent axe moo ko composé. Benn bi mooy ni ñu mën a dooleelee wàllu lépp lu jëm ci wàllu yoon ak ci ay kuréel yi war a xeex ak drogue. Beneen bi mooy ni ñuy renforcer capacité wu acteurs yëpp, muy force de sécurité, muy structure de prise en charge médicale, muy aussi société civile. Beneen bi mooy ni ñuy mën a fexe ba wàññi drogue bi nu muy dugg Sénégal, nu ñu koy jaayee, mais tamit nu ñuy fexe ba nit ñi di consommer drogue ñu wàññi leen aussi. Bu mujj bi mooy ni ñuy fexe ba communication bi, lépp lu aju ci wàllu yeete, lu aju ci wàllu tàggat aussi, waaw, ñu mën ko gën a améliorer. Principe directeur yi nag moom bari nañu, mën nañ ci ràññee li nga xamante ni daal mooy basé wu ci ne prise en compte de la dimension genre, mais aussi approche boo xamante ni dañuy fexe ba ñëpp bokk ci, ñëpp lënkaloo ji. Mooy aussi approche boo xamante ni day basé wu si respect des droits humains ak santé publique, gestion axée sur les résultats, beneen principe directeur la, ak aussi transparence et redevabilité. Waaw, loolu yëpp maanaam il faut que ñëpp àndandoo ci, ñu liggéeyandoo ci. Même pour tabax plan stratégique bi, dañ ci woowoon ñi ma leen tudd léegi, ñoo réfléchir andoo ensemble pour une meilleure appropriation. Waaw, léegi nag ak plan stratégique dafa bëri ay activités nag. Activités yi jëm na ci ay formation force de sécurité yi, dañ leen di former, ñu mel ni police, gendarmerie, douane, administration pénitentiaire. Formé nañ sax ay agent ministère du commerce ñu mën a détecter drogue à l'occasion de le travail. Am na aussi ay yeneen activités yoo xamante ni dañuy jéem a fexe renforcer capacité organisation société civile. Ci la ñu fexe ba centre Jacques Chirac bi nekk Thiaroye yi, nga xamante ni dafa yëngu ci wàllu sensibilisation, seen salle polyvalente bi nga xamante ni dafa nekkoon dans un état de dégradation très avancé, ñu defaraat ko ba léegi ñu mën koy mën a activité. Donc yooyu yëpp ay activités yu ñuy def. Sensibilisation aussi liñ ciy def bari na.
En fait, ci plan stratégique bi dañ ci gis beneen ponk mu di lu jëm si wàllum coopération internationale. Yéen naka ngeen ni mënee boobule coopération?
Coopération internationale pàcc bu am solo la, parce que boo seetloo affaire drogue maanaam day concerner dëkk yu bari. Waaw, léegi boo bëggee xeex ak moom nag, fi mu jógee ak fi mu jëm yëpp, autorités yi nga xamante ñoo nekk ci dëkk yooyu, il faut ñu liggéey àndandoo pour que en tout cas ñu mën a réussir pour mën a teg loxo ñiy jaay drogue bi, mën a saisir aussi drogue boobu. Cadre boobu dañ dina am ay accord de coopération yu ñuy def yoo xam ne ay protocole d'accord la. Sénégal am na ay pays voisins yu comme ay Gambie ak Guinée-Bissau yu mu amal protocole d'accord. Ñuy organiser ndoo aussi ay opération conjointe nga xamante ne am na ay résultats yu am solo yu mu joxe. Te loolu aussi liggéey boobu ànd nañ ci ak ONUDC, nga xamante ni benn organisation bu Nations Unies la pour lutter contre la drogue et le crime. Mais aussi plus globalement am nañ ay instruments yu ñuy liggéeyandoo, muy échange de communication yoo xam ni chaque jour dinañ mën a am des informations en temps réel, di ko échanger entre tous les États du monde, Yoo xamante ni ñoo bokk ci Interpol, di utiliser seen benn système de communication I24/7 buy mën a permettre en temps réel ñu mën a suivre yenn trafic yi, war a mën a arrêter ñenn ñi, wala en tout cas ay délinquants ñu leen def dans des fichiers yoo xam ne mën nañ leen ràññee, ñu mën a daje ñoom, ñu mën leen mën a teg loxo. En tout cas, coopération internationale bi moom, à tous les niveaux, que ce soit au niveau international, au niveau régional, sous-régional, yooyu yëpp dañ ko lëkkaloo ak dëkk yi, dëkk yu bari, surtout nag dëkk yi nga xamante ni ñooñu gën a jege. Dañuy def ay opération, ay patrouille conjointe, ay opération conjointe. Te protocole d'accord yi aussi dafay prévoir ay échange d'information, ay échange aussi d'expérience et de bonnes pratiques, waaye itam lépp lu jëm ci police technique et scientifique, waaw, ak ay enquête conjointe, opération conjointe.
Matar Diop, maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, mais jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax yow, monsieur Samb.
Yow yaay coordonnateur bu comité interministériel de lutte contre la drogue. Merci beaucoup.
Sunu beneen gan bi di Cheikh Diop, kooku Matar Diop la, kii Cheikh Diop moom nag jàpp na ne lu dollu ci 6 weer, lu toll ci 60 ña nga xamante ne dañuy jëfandikoo ñool daal dinañ leen saytu foofee ca centre Jacques Chirac bu nekk ca Thiaroye, 10 jàpp 11. Fi mu ne nii nag gis nañ ne saa su ne gën gaa néew at gu nekk dinañ leen fa daal di saytu. Ñu teewlu ko ak Babacar Samb.
Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yow yaay coordonnateur bu centre Jacques Chirac bu Thiaroye, ñu daal di koy xam ci wàllum prise en charge ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo lii di sinébar. Sinébar googule dañ ci daal di taxaw. Est-ce que mën nañ am xayma ci ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw foofu ci seen centre pour ngeen mën leen jël en charge?
Waaw, xëy na dana jafe, waaye liñ ci mën a jàpp ci nag mooy que ñiy ñëw ci centre bi ay bés bu nekk daal lu toll ci 10 nit ba 11 nit danañ fa ñëw. Donc loolu moom jàpp nañ ko. Jàpp nañ tamit ne at mi ñu nekk nii, la ko dalee mois de janvier ba fi ñu toll nii, ñu ngi ci mois de juin, 6 weer yi dalal nañ ay nit yoo xam ne toll nañ ci 66 yoo xam ne ñu ngi leen di suivre. Am na ëpp na sax loolu, dafa fekk ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw tey, benn yoon lañ fay ñëw, doo leen gisaat. Ñooñu moom du ñu mën a leen comptabiliser, mais ñi nga xam ne ñu ngi leen di suivre, ñu ngi faju, ñu am ak ñoom ay rendez-vous di leen topp, ba toll nañ tey ci 61. Li mel ni ci bëggoon wax mooy xëy na xayma mbiru nit ñi jël drogue Sénégal yi tax mu xaw a jafe, dafa fekk ne amul benn jàngat, amul benn enquête boo xam ne mës nañ ko def fii ci réew mi.
Bu ci mujj mooy bu atum 2011.
Waaw, 2011, 2011 am na sax yoo xam ne def nañ ko ci daaw ak yooyu, résultat yi ñoo génnagul, xëy na bu génnee nañ ko dana wane leneen. Waaye 2011 am na enquête bu ñuy tuddee UPSEN, ñu organisé ko woon fii Sénégal, principalement ci hôpital Fann. Enquête boobu wane woon na ne région de Dakar rek nag la yam. Fii am na 1324 personnes, bu ma juumul ñu ngi wax 1324 yoo xam ne dañuy jëfandikoo drogue. Te drogue yi ñu daan jëfandikoo drogue yu doy waar la, yu mel ni héroïne, yu mel ni cocaïne ak yu mel ni crack.
Mais ci wàllum catégorie d'âge bi ci ñi ngeen di jël en charge foofu ci centre Jacques Chirac, est-ce que mën nañ am xayma gi?
Li ëpp ci ñi fay ñëw ñu ngi am diggante 19 at ba 50 at wala lu ko, parce que seet nañ ne ci diggante boobu ñiy jël drogue ñi ci ëpp daal ci diggante boobu lañ koy jël. Léeg nag nga gis xale boo xam ne sax 15 at lay am, 16 at, waaye li ci ëpp daal li ñuy recevoir am nañ lu mu bon bon 19 at, jege nañ 20 at, dem ba lu ko ëpp 50 at, 60 at sax léeg-léeg nga gis ko. Danañ ci dalal aussi léeg-léeg ay jigéen. Xëy na jigéen ñi toll ñu ni góor ñi toll, waaye lu mel ni daaw rek bi année bi jeexee seetlu nañ ne lu mu bon bon dajal nañ fa, dalal nañ fa ñetti jigéen ñoo xam ne mbiru drogue moo doon seeni jafe-jafe.
Naka ngeen di amalee lii di prise en charge bi?
Prise en charge bi ni ñu ko amalee ci centre bi mooy nit ki bu ñëwee danañ ko dalal, jéem a xam lan moo ko dugal ci bi, jéem a xam aussi moom naka lay dundee, jéem a xool tamit drogue bi muy jël fan ban tolluwaay la am ci moom. Bu ñu demee ba dajalee information yi yëpp nag, danañ xool ndax kii bu fekkee dafa jar faju, ñu yóbbu ko fi nga xam ne fa lañ koy faje, parce que ñun Ñu ngi liggéey ak waa CEPIAD, ñu ngi liggéey ak structure yi nga xam ne ci wàllu wér-gu-yaram ñooy faj ñi nga xam ne am nañ problème drogue. Donc bu fekkee seetlu nañ ne kii daal yaramam laaj nañu yóbbu ko ñu defal ko traitement bu spécifique, dañ koy daal di orienté foofu. Waaye duñ ko orienté rek bàyyi ko, danañ ko topp, parce que li ci ëpp solo mooy que ñi nga xam dañuy jëfandikoo drogue, jafe-jafe yi ñuy am mooy seen dund ak seen waa kër, nañuy dunde ak waa koñ bi, ni ñuy dunde ak société bi de façon générale. Parce que mbiru drogue moom dafa doon loo xam ne ñi koy jël, nit ñi bët bi ñu leen di xoolee bët la boo xam ne daf leen di beddi, daf leen di génne ci société bi. Donc ñun dañuy liggéey pour que nit ki bu fekkee faj nañ ko ba mu wér ci wàllu yaram aussi, ñu liggéeyaat ba mu dellu si ci njabootam, dellu si ci société bi, et jàppale ko pour que effectivement mu mën di liggéey, bu fekkee ne du nit koo xam ne am na lu muy def, parce que loolu bokk na ci li nga xam ne sax ñu bari moo leen ciy dugal. Jàppale nit ki mu am ci lu mu jàpp, mën a yor boppam, mën a valoriser boppam. Donc loolu ay liggéey la yoo xam ne dañ koy def, parce que jàpp nañ ne sax faj moom du lu jafe trop, parce que boo demee hôpital ba gis médecin addictologue yi ñu faj la lañ lay fajee, xëy na foofu war nga mën a yor. Mais jafe-jafe yëpp mooy dellu si nag ci biir société bi, dellu si ci biir kër, am cër bi nga xam ne waroon nga ko am, doon nit ki nga xam ne xëy na moom nga war a doon, dellu si ci biir société bi, nit ñi jox la cër yi ñu la war a jox, nga génn ci li nga nekkoon. Donc loolu mooy li gën a jafe. Ñun nag ci liggéey boobu ci la ñu teg suñu tànk di ci liggéey bu baax. Bu weesoo liggéey bi nga xam ne dañ ko def ci centre bi di dalal ndaw ñi ñu fay ñëw bés bu nekk ci wàllu prévention, liggéey boobu moom moo ci ëpp solo ci liggéey bi ñuy def.
Voilà, Cheikh Diop, maa ngi lay sant di la gërëm. Di fàttali ne yow yaay coordonnateur bu centre Jacques Chirac bu Thiaroye.
Laataa ñoo yëkkatee xibaar yi dem wax sa xalaat rek, xanaa ñu ñëw ci xibaar bi ci coowal Binta Camara biñ ko àtte foofee ca chambre criminelle bu nekk ca Tambacounda. Procureur de la République daal dina sàkku ñu tëj kii di Pape Alioune Fall mi ko faatoon giiru dundam. Loole nag way juram daal dina ko, way juru Binta Camara daal dina ko rafetlu, jàpp ne nag yoon na def liggéeyam nu mu waree. Ñu teewlu ko Boubacar Tamba.
Jàngat bi mooy d'abord dañu sant Yàlla, sant tamit justice Sénégal, ndax justice Sénégal war nañu mën a am confiance ci ñoom, ndaxte dossier bi man suivre naa ko bi mbir mi amee ba tey, maa ngi ci biir, xam naa nu mu demee, te vraiment ay professionnels lañu. Indi na dossier bi, ñëw na ba tey, Yàlla def na jugement bi tamit def nañ ko tey. Ñoom seen bopp ñoo proposé tey ñu def perpétuité, defe naa perpétuité ngir dundam ñu tëj ko. Loolu dafa doon lu war, ndaxte mënuñu continuer di rey, di violer, di def ci jigéen ñi ci di dara dara dara, parce que tey amul alibi bu taxaw bu wane ne war lii war na ko mën a def Binta Camara. Mais comme def na ko, justice bi wane na ne mu ngi fi, autorité mu ngi fi, te wane na autorité ba mu jeex tàkk. Donc tey ñu ngi sant Yàlla. Le deux buñ ko confirmer, xëy na buñ ko confirmer wul tamit, wane nañ tey que tey c'est des professionnels. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. En tout cas victoire la pour jigéenu ñëpp.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaanee bokk na ci mbas mi ak njàng beeg njàngale bi, tiis li fi am. Lan moo ci seen xalaat ci 88 628 98 98? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Maa ngi jaale waa Sénégal yëpp. Di jaale Pape Malick, Serigne Pape Malick, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna firdaws. Yàlla te yéexee ñu, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Te maa ngi jaale tamit sama tata Mimi Touré, yaayam sama mbokk bu jege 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 la sax quoi, maa ngi koy soog a xam. Maa ngi koy jaale, yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Mais monsieur Birima, man li may wax ci mbiru école bi, dama bëgg président Macky Sall mu redoubler d'effort encore ci mbiru école bi. Gis nga, école mooy fondement a réew, du ma tere di ko wax. Te école yi ñu éviter ñi nga xam ne ki dañuy jaay ci rebord yi yëpp, ñu interdire ko. École kenn du jaay ci buntu école, c'est pas kooku, c'est pas logique, c'est pas logique, parce que temple du savoir la ñu wax, fu ñuy utee xam-xam la. Jaay ci marché lañ koy def.
Jàng ci école lañ koy, xam-xam ci école lañ koy utee, muy école bu ndaw bi, muy école bu mag bi. Kenn waru faa jaay, parce que loolu dafay indi leneen loo xam ni ki xoolal xale yi léegi ñëppay tux cigarette, di tux bon, ah, di def yoo xam ni kenn xamu ko, ñëpp a jaxasoo, kenn xamul kan mooy kan. C'est pas normal. Réew dañ koy régler. Xoolal, demal réewu asiatique yi, waxuma tubaab yi de, parce que tubaab yi raw nañu ay 300 ans, 400 ans, mais ay ak réewu asiatique yi ak 30 ans, 40 ans, nii suñu réew yi meloon noonu la meloon. Mais tey boo fa demee sa xol dafay sedd. Dab nañu tubaab yi parce que dañu am ay projet, ay programme bien établi. Gis nga seen doom yi nga xam ni que dañu mën a jàng, dañ leen di tànn ñoom ñëpp, ñuy pauvre, ñu riche, ñu yóbbu leen ci réewu taax yi, ay université yu baax, ñu leen di fayal ay milliards, ñu dem jàngi ba pare ñu ñibbisi ñëw yor réew mi. Loolu la ñu war a def, ñu am ay projet, mais ñoom du ñu jël seen doom yi ak seen jarbaat yi rek di leen yóbbu bitim réew, ñu ñëw ci université yi, te ci ñu ci bari bu ñu paree fii la ñuy toog, du ñu dellu réew ma. You know, du yoon. Ah, nañ ñu tegal ay programme yoo xam ne ki structurel la, yoo xam ni ki daf fi ba adduna bi tukki, bu fi jógee ñu ngi leen ko koy fàttale ko. Mais ah, président Macky Sall de moo fi jëlee abri provisoire, président Macky Sall de moo formé enseignants yi, président Macky Sall moo formé professeurs yi, jox leen ku nekk kër, bu ku nekk ñu utal la fi nga dëkk, ñu mën a jàngale. Ah, yooyu lu ñu bëgg ay solution structurelle, pas conjoncturelle. Boo ñëwee naan yaa ngi yokkal ay étudiants ay lu ñu lekk ak yu ñu.
Jërëjëf Chérif woote foofee ca États-Unis. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Birahim Ndiaye wala Birahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Jaaxaan naa caajaay de, moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waaw, di siyaar sa technicien boobu.
Alassane.
Di siyaar Cheikh Tidiane Ndaw, ancien travailleur Sonacos, dëkk fële ca Saloum, ca Ndaween ci biir Saloum, maa ngi koy siyaar. Di dénk askan li ma leen daan dénk rek, Ibrahima, nañ bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma leen waxoon rek démb ak bërki démb laa leen di waxaat. Président Macky Sall amul opposition, ay noonu la am, voilà la preuve. Noonu yi fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génne. Di nag jaale xalifa généraux yëpp, kilifa diine yëpp, maa ngi leen di jaale ñooñu nga xam ne ñoo doon xalifa yi nga xam ne ñoo ne woon ci biir Sénégal di joxe boo nekk xalifa général yëpp, ñu leen di jaale, di jaale jàngkatu alxuraan ak ñi koy jàngale, di jàngale imaamu, di jaale imaamu jàkk ak imaamu jumaa yi, di leen jaale ñooñu, di yàlla na leen yàlla xareel àjjana, taas nañu ci seen barke. La ca dolliku mooy nañu sàmmoonteeg li waa kër docteur wax, nañu sol masque yii, nañu xool toogaay yi, nañuy xool taxawaay yi, nañuy sol masque yi, nañuy takk masque yi, di xool taxawaay yi ak toogaay yi. Loolu la waa kër docteur wax. Di ko jaale nag, di jaale nag ñooñu gaañu, ñooñu fa gaañu, di ko jaale président de la république, ndax daa amoon déggoo ak ñoom, di déggoo ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Kon président de la république ñu ngi koy jaale ñooñu gaañu ñëpp, ñu ngi leen koy jaale, ñu ngi ko koy jaale. Yàlla na leen yàlla yërëm te yéexuñu. Président de la république nag booy wax ak moom, ngay wax ak moom kaddu yu rafet, dee leen yar seen kaddu yi bu ngeen di wax ak président de la république. Ndax président Macky Sall benn marakisam dong boo ko fekkee ci seen biir kër, kenn du reer keroog te marakis boo jógewu ko. Kon nag ñu yar kaddu yi bu ñuy wax ak président. Président nag yaakaar naa ne la ma waxoon démb ak bërki démb rek.
Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 840 22 33. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Jibril Sène la.
Jibril waa Sène.
Ñu ngi lay nuyu di la jottali nuyoo waa Nax Neex. Waa Pikine Est, waa Altu Ndanga, man Nduuf, Ndengleer, Mbar Diak, Bawol gépp ak kër yaa xam bi.
Ñoo ngi leen di fay.
Di rafetlu liggéey bi, di jaale kilifa yu mag yi fi jóge, muy porte parole Tidiane ak xalifu Thiénaba bi. Di ñaan fi ñu jóge gënal fi ñu jëm, gënal leen fi ñu jóge. Yàlla xaral leen ci àjjana yi gën a koy te taas ñu ci seen barke. Di ñaan jàmm ci réew mi. Ñi am corona yàlla nañu wér, ñi am yeneen feebar it yàlla nañu wér. Ñi ñuy ruumandaat ndax dañ koo am ak dañ ko amut, yàlla buñ ko am. Kenn yéenewul kenn feebar fii ci Sénégal, ku mu mënti doon rek yàlla na ñëpp wér, nekk ci jàmm. Waaw, parce que gaal nag moom boo ci nekkee da ngay ñaan jàmm ci gaal gi pour mu mën a avancer. Ma confirmer sama frère Chérif bi nekk États-Unis par rapport ak asiatique yi muy wax. Ma confirmer ko ne ko en 1976 Sénégal doon na jël fii Mboq ak dugub di ko may coréens yi. Au 21e siècle, Corée moo ñuy dimbali. Kon war na xoolaat suñu bopp. Waaye ni mu lépp rek éducation la, éducation bu baax, formation bu baax, buñ ko defee rek réew mi avancé. Kon nañ gën a dooleel njàng mi. Dooleel njàng nag munu mi ngi commencé ci dooleel jàngalekat, ca comme ba muy am, ca nekkinam, ca fa muy dëkk ak yépp. Buñ dooleelee jàngalekat yi ba jàngale nekk passion, parce que jàngale dafa dem ba commencé nekk yaa fi sës, mais buñ demaatee ba jàngale nekk passion, yëf yi dina mën a normal. Ñu jël aussi enseignement, maanaam nañuy dugal enseignement professionnel depuis l'école primaire wala au moins boo débuté collège, nga xam ne kuy dem bay am BFEM di nga am au moins diplôme technique. Même boo jàllu def étude supérieure, di nga am métier, dem liggéeyi, parce que liggéey mooy priorité d'abord. Kon nañu xoolaat njàng mi, toppatoo jàngalekat yi. Gis ngeen bi ñu wootee ne nañ dem jàngale ji, njëkkoon nañ leen fay yëpp, ñu dem, affaire problème am. Ba ñu wax waate waate, ñu bari yaakaaroon nañ ne duñ dem, mais jàngalekat bépp bu nekk Sénégal, ku ne dem nga fa ngay liggéey te yaa ngay joxe say cours na mu waree. Kon nañ leen gën a encouragé, dooleel leen. Ñi ñu fi fay millions yeeg milliards yi gënuñu leen. Il mérite vraiment, maanaam lu ñu leen fay rek mérité nañ lu ko raw. Kon nañu na président xoolaat loolu. Yal na Yàlla def ci jàmm ci réew mi, defal ko ñëpp. Merci.
Jërëjëf Jibril Sène ca nax neex. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Bàcc aha siis.
Bàcc siis Kër Madaro. Birama nag, nga may ma ma delloo njaal ñi ñu doon jaal ñépp démb sunu porte parole bi. Ba pare nag di jaal sama maam Cheikh Tidiane Seck. Yow dama fa bokk ci pas-pas, waaye Thiénaba moom mbokk ma fa boole. Maa ngi koy jaal ñëpp, di delloo njaal ñi ma doon woo téléphone ak ñëpp ñëpp ñëpp, di ko teg ci loxo Xaas Mbay. Vraiment gis naa ci taxawaayam ci rajo beeg ci groupe yeeg lépp, mu tegal ma ko ci loxo ñëpp, ñu tasaare ko ñëpp daal. Sant nañ, gërëm nañ. Comme d'habitude rek, ma nuyu Mbay Laay ak Fassy Mbuub, di jaar nag njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen masaw xalifa ba, di masaw daayira Moustarchidine, di masaw ñëpp. Ndax Pape Malick moom daanaka mën nga koo jaal waa Touba sax, parce que boo xoolee relation yi ak jaar-jaar yi ak affaire yi, mën nga koo jaal ñëpp. Ñu ngi koy jaal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Àdduna nag noonu la. Xanaa kay nit bu fi nekkee ba jógee fi, ñu bañ a rek focaliser wu ci nit ki, mais focaliser maintenant ci jëf ji ak wax ji. Li ci amoon solo ñu jël ko, li ci amul solo nag ñu teg ko de côté vraiment, te jéem a continuer ñaan Yàlla mu sàmm ñu. Dee moom comme moom dund ñoo ànd, mënta ñàkk. Saa bu ñëwee rek, Yàlla ñu Yàlla may philosophie buñ ko kii. Birama. Ousmane Tanor Dieng dafa am benn gorom bu musa gaañu, ma dem jaale ji ko. Ma ñëw ni ko yàlla na la Yàlla xol ñaan may xolu muñ. Mun ma déedéet, su ma ñaan xolu muñ de, ñaan ma xolub nangu. Nee na dogal bu ñëwee, boo ñaan Yàlla mu may la xolub nangu, boo nangoo rek di nga mën a muñ, waaye boo muñee te nanguwoo dogal bi, nee na du am benn njëriñ. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Bàcc Siis woote foofee ca Kër Madaaru. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum. Lu ñuy waxtaanee bokk na ci mbas mi, njàng beeg njàngale bi ak it tiis li fi ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama, man la son bu damaa maa ngi jégalu de.
Ah waaw.
Ah, damaa daggoon sànq, sama téléphone moo fayoon. Ah, di jégalu bu baax nag.
Waaw, ayca waaw.
Waaw, di wax ne wax dëgg Yàlla nunu jaajëfal enseignants yi. Ndax wax dëgg Yàlla nit ñu bari séntu woon leen foo xamante ni fii wax dëgg Yàlla defuñu ko. Kon nag buñ ko defee tey, yeyoon nañ ngërëm, yeyoon nañu sant. Na leen état bi jàppale, ndax tamit ginnaaw ouverture bi lépp tegu na ci yoon, ñoom wax nañ ko, nañu def suivi bi ba nga xamante ni fii école bi du doon loo xamante ni fii pandémie ba fa lay jóge. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu, di ko ñaax bu wér a wér a wér a wér a wér, na gën a jàppale jàngalekat yi, jàngale école bi kon ni ko Serif waxee rek, ndax ñun ñëpp réew mi jëm kanam moo ñu ñor, dara ñoruñu lu dul réew mi jëm kanam, yokkute am ba nga xamante ni fii lañuy dégg ci yeneen réew yi muy asiatique yi mu mën a am fii. Ndax it boo toppoon asiatique na lu meloon ay 1960, kon suñu pays yi la meloon, bara suñu pays yi tane leen. Kon nag bu ñu góorgóorloo rek yëpp yi mën naa jëm kanam. Nanu góorgóorlu, na état bi jàppale jàngalekat yi, jàppale école bi, abri provisoire yi denc fi, suñu réew mi mën a jot, suñu réew mi mën a baax jëm kanam.
Nanu bàyyi xiiroo bi, wàññi ŋaayoo bi ak xasante yi. Président bu feebaree it dina wér. Kon nag dañu bañ a yéenante feebar, bañ a yéenante dara, ndax feebar bi moom amul ku mu jomb, amul ku mu jomb. Gis na dara ci yaramam, nee na moom du génn pour ëllëg si biir yaraange di ko ci dal, mu koy wàll ñeneen wala na bu fekkee dal na ko dalu ko. Nanu ñaan Yàlla rek confinement du yàgg, bu ko defee bu génnee te confinement bi mu confiné te koo liggéey. Kon nag bu lay yéenante jàmm, bañ koo ñaanal loo xamante ni ay safaan la, te bu safaanoo ñun ñëpp ay safaan ndox mu ñu jiite. Nit daal bu nekkee ci gaal, na ko maam Abdou Aziz bi waxee woon, day ñaan Yàlla gaal ga mucc, bu gaal ga muccee mu mucc, ab ëmbam mucc. Nanu ñaan Yàlla sunu réew mi mucc te yéenante jàmm, te bàyyi xol yi ñuy boyal. Nanu yéenante jàmm, bu ñuy boyal xol yi day mel ni jamonoy jaay lanu ne, ndax noonu lan demoon ci ay yéenante yu safaan, ay yéenante yu bon, ba Yàlla xalak leen. Kon nag nanu moytu loolu sama réew. Maa ngi ñaan samay doomi réew fu nu wootee tey ci rajo bi nag.
Jërëjëf soy bu sow wootee ca Pikine, ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah vraiment.
Aha.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Medor, waaw.
Waaw, di nuyu mbokk yi sénégalais yëpp. Ci nekk ci réew mi, ñu nekk bitim réew ak ñu safoo di déglu wax sa xalaat. Waaw, man daal Adama xam nga kii Birama.
Waaw, Medor.
Man daal li ma ciy wax mooy nañu dem dellu ci Yàlla. Nga xalu musibati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Def naa ne baat boobu ku xam lu mu tekk, ah vraiment boo ko déggee rek war nga xam ne suñu borom moom lépp ci moom lay dellu. Ba tax di jiyante dara. Gis nga fi àdduna loo fi gis day jeex. Gudd fan da ngay jeexal. Loo bëri bëri alal da ngay jeexal. Ba tax loo am xam-xam da ngay jeexal. Ba tax daal man dama ne nit ñi nañu delloo ci Yàlla. Am am Yàlla moo koy joxe, ñàkk Yàlla moo koy def. Waaye bu ñu toogee rek ci alors jaamootuñu Yàlla, déglootuñu li nga xam ne mooy borom xam-xam yi, lu leen neex def, lu leen neex wax. Ya fi mu toll dañu nekk ci mujjug jamono. Gis nga Pape Malick, Yàlla na ko Yàlla fa aljanna. Gis nga àdduna noonu la, alamu larwaa ruu yëpp ñoo commencé bu ñu ñëw ci suuf par benn benn la, bu ñuy dem tamit par benn benn la, ba àdduna ni muy jeexee. Waaye daal Yàlla na ko Yàlla xaara aljanna. Liñ ci mën a seede daal mooy di ko jaale mbokk yi yëpp, rawatina mbokk tijaane, mbokk umma islam, jullit yi ñëpp. Waaw, di ko jaale ñëpp, di ko ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla xaare aljanna. Nit li nga xamante moom daal nit ku baax la, ku oyof la, ndax kanamam wane na ne moom nit ku baax la. Ndax man wax dëgg Yàlla xamante woon naa ak moom ni mosuma jox benn numéro portable am bu commencé 200 bi. Waaye man daal loolu yëpp daal li ma ci gën a yitteel mooy li ma gën a neex ci moom mooy ku ubbeeku la, ku am diine la daal, te ku am yëg-yëg ci nit ñi la. Ku mën toll dina taxaw, dina wax ak yow, déglu la. Waaye man daal li nga xam dama ko ci wax mooy nit ñi nañ dellu ci Yàlla, di moytandiku di jiiñ état bi naka su dul noonu. Ndax Sénégal jàmm la, bopp benn bopp la, kenn lu xar ñaar. Ndax président Macky Sall wax dëgg Yàlla ñoo ñëpp ay xaritam lañ, kër kilifa diine ñëpp ko gërëm.
Jërëjëf Medor, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Alaaji Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi lay fay ajaratu.
Di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay Dieng.
Di nuyu Oustaz Alioune Sall ak ñëpp, maa ngi leen nuyu Oustaz Alioune Mbaye ak ñëpp rek. Sud FM daal bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Fi may di jaale nag sama sëriñu Tiwaawoon boobu génn àddina, Pape Malick, Yàlla na ko àllaaxiram dàqal àddinaam, muy nit ku baax nag. Ak xalifa Cenaba bi génn àddina, lii rek war naa yee sénégalais yi ñu tappe seen xol yi. Birama Ndiaye, loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, ndax doo gisee léegi ni mu tegaloo léegi, ah nga xam ne nag jot na pour sénégalais yi tappe seen xol yi, yéenante jàmm na jaamu Yàlla. Jàngale nag dafa metti, jàngalekat yi nag naam ñu ngi daj loo xam ne metti na lool Birama. Ñu ngi fay ay nit salaire yoo xam ne nii dara liggéeyuñ ko, joxoon ko jàngalekat yee ko gën a ñoo ko gën a mérité. Ndax ku jaar ci jàng rek xam nga ne jàngale metti na, surtout heure bii ñu leen delloo ci classe yi mu tombeek nawet, loolu metti na lool. Maa ngi ñaan nag Yàlla sàmm leen, sàmm élèves yi. Mbas mii nag Yàlla jële ko fi. Di nuyu chauffeur si transporteurs yi Sénégal yépp, maa ngi leen di nuyu. Lebal naa leen waaye transporteurs yi ak chauffeur si nit ñu gore lan fu région nekk ci Sénégal, chauffeur yi ak transporteurs yi ak regroupement garage ya woo nan ma, sant ma, gërëm nan ma, ndax dellu nan leen ci liggéey. Mais mbas mi Yàlla na jeex, ndax tax na ba tay Birama nam war garage ya war a doxe doxe wun ko, ndax nit ñi ñeme wunoo dem. Boo maraîcher gee ña fay rang, ña nga fay dund loo xam ne metti na lool, oto yi dafay nemm 3 fan, kon nga xam ne metti na. Benn chauffeur gisatoo ko mu taxaw, ñoom liggéey lan xam la ma leen waxoon ak daan seen doole.
Yàlla yàlla def jàmm ci réew mi. Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Ajaratu Soda Dieng, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax ñu woote, ñu doon teewlu ak ñu wootewul yëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Sud Nutrition wutuñu ci togg gi. Gërëm bu baax kii di Alassane Wade mi féetewoon ci xarala gi.
Birama Ndiaye.